Asalaamaaleykum waa Sénégal ak doomi Sénégal ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi ñuy seetaan fii ci Kéwoulo. Tey dañuy dalal ñi nga xam ne membre famille la ñu bokkaale kii di François Mancabou. Su may fàttali, François Mancabou moo di ancien garde corps boobu nga xam ne tey mu ngi ci diggante dund ak dee, nekk ci hôpital gannaaw bi ko police tegoon loxo le 17 juin. Boobu ak léegi nag ñun ñu ko présenté, dañu ne kenn ci terroriste yi fekk nañ ko ab fital. Dafa xaar ba Kéwoulo def ay gëstu, xamal Sénégalais yi ni kii ñuy wax ni dañ ko fekk ak fital. Fital boobu de fital bu jaar yoon la parce que am na ay këyit. Waaye it xamal Sénégal ni yëpp ni kii garde corps la koo xam ne garde na lu weesu 10 at kii nga xam ne mooy Cheikh Tidiane Gadio. Tax na bi ñu jógee jotee xibaar bi, tax na bi ñu joxee xibaar bi tey, njaboot gi ñëw na seet ci Kéwoulo. Ñu dalal fii suñu plateau ki nga xam ne mooy Zale. Zale di mag ci François Mancabou. Monsieur Zale, ñu ngi lay dalal.
Merci beaucoup, monsieur Touré. Dañ fi ñëw tey ndax jaaxle te big ci information bi ñuy jox, parce que sans yow, suñu papa le roi du xam ni que François ma ngi à l'hôpital. Mais depuis démb laa agsi fii Dakar. Tey ci suba ma dem am autorisation xool sama rak, ma gis ko ci état bi mu nekk, ma ragal loolu loolu. Étant un ancien gendarme, ma gis sama frère depuis le 17, sans procédure, sans condamnation, accusé de terrorisme. Ça, loolu ci ñun Mankagne lu jafe xam gis la. Te man bi ma juddoo léegi ba def 35 ans de service ci gendarmerie ba retraité, nekk ci sama wetu pap di ko garder.
Dañuy fàttali ni gendarme sénégalais nga.
Gendarme sénégalais, te le roi Mankagne nekkoon na militaire de la classe 68 sénégalais, servir fii ba retraite, libéré.
sénégalais
Ah yo, cosaan topp ko ba mu dellu Guinée-Bissau le 2 juillet 2014, mu nekk roi Mankagne. Depuis lors man ma retraité 2012, dem nekk ci wetam. Bu ma defee 3 mois foofu, ma dellu si ñëw def 3 mois, ma nekk ci suñu wet. Duma ne sam pap parce que sam pap biologique la, parce que c'est le grand frère, le petit frère à mon papa. Mais le roi Mankagne est le roi de tout Mankagne, tout Mankagne, et il est apolitique. Nous, ses enfants, ñun doomam yi ñemewuñu def politique parce que farfarlu baaxul. Te sama papa bëggul farfarlu. Ñun ñi nekk comme moom nekkul ci farfarlu, ñun tamit du ñu nekk ci farfarlu. Dañu nekk ci ginnaawam di def lu ñu wax. Bu ne ñu def li ñu def ko. Mais lii dal sama rakk ji, bi ma defee 35 ans de service, musuma ko gis.
François bi nga gis, naka la mel?
Dama dem hôpital, ñu autorisé ma gis sama rakk, mu xool ko, mu xool ma, rongo yi tuur, mënatuma retenir. François mënul yëkkati loxo ba nee ma bonjour parce que dañ ko branché tuyau yi un peu partout. Ah, ñun nag ay Mankagne lañu. Bu ci Yàlla àndee ba François wér, ki ko laal ak loxoom daañu sori ak moom de. Ce sont pas des menaces yi may proféré, mais dama leen wax coutume Mankagne, ku laal doo Mankagne danga ko gis, surtout accusé ko. Dama yaakaar ne Sénégalais yi mesure ñu Le mot terrorisme, accusé sama rakk yi terroriste, affaire bu grave loo xam ne noonu Mankagne xamu ko.
Est-ce que am nga yaakaar tey gis sa rakk jooju di François Mancabou mu jógaat?
Bu fekkee ne suñu maam yi ñu ngi ci suuf ak suñu protecteur, incha Allah France dina jóg bu ci dara àndulee. Suñu maam yi ñu ngi leen di tuur bés bu nekk pour France mun a jóg wax ñu lu ko àggale foofu ci fi mu nekk.
Est-ce que expliqué nañ leen wala am ngeen tuuti xibaar ci li nga xam ne moo doxoon digganteem ak policier yooyu ba li nga daal dal ko ca?
Bon, comme je man ancien gendarme la, mënuma ci sori. Dama bàyyil sama avocat yi ñu traité dossier bi avec la police. Fi mu nekk nii, sama avocat yi ñooy traité ak dossier bi avec la police. Parce que côté médical, je suis dem naa ba laajte médecin colonel, mu nee ma mënuma jox benn information. Bu ma ko soxloo, ma dem ci général directeur de l'hôpital, moom mooy joxe autorisation pour ñu accéder ci dossier François, mais moom mënu ci dara.
Mooy général Mame Thierno Dieng, mooy directeur hôpital principal.
Ne ko ma ne mon colonel merci, ci laa remercier colonel bi ma jénn.
Est-ce que papa ji João Bernard, bi mu yégee li nga xam ne mooy la dal François, moom naka la ko dundee?
Sama papa bi mu yégee xibaar bi, toog na 3 fan lekkul naanul, parce que le roi est ainsi. Bu ñu ko waxee benn affaire bu grave, roi bi dee toog 3 jours yoo xam ni comme Wolof Njaay di ko waxee, dugg na alwa.
Te dugg xalwa.
Mankagne day toog 3 jours, le roi day toog 3 jours du lekk du naan, nekk di ñaan rek. Ñaan yooyu boo ci Yàlla àndee, France dina jóg wax Sénégalais que moom du terroriste. Moo boobu laa bañ a dëgg, terroriste. Mankagne xamu ko. Boo nekkee ci Mankagne di def lu bon, dañ ko gis léegi léegi, doo du yàgg.
François, kañ nga gëj a déggante ak moom?
François, comme ni ma ko waxee, depuis bi suñu pap feebaree au mois de juillet deux mille 21, ba ñu évacuer ko fii à Dakar, mu ñëw, suñu mbokk yi nekk fii, autorités yi nekk fii Mankagne yi ñuy recevoir ko, yéegal ko ba mu yóbbu ko hôpital ba mu wér, ñu yóbbu ko ci président bi, présenté ko président bi.
21.
Français moo traité ak ñoom, mais man jotuma faa dem. Mais François ak ñooñu ànd nañu, ñoo xam ne daal, je ne peux pas dire, mënuma wax ni que parti politique bi ñu nekk, mais buñ ma waxoon naan laajte, parce que sama papa bu war a déplacer dem seeti autorité bu mel ni président, yére manteau royal lu war a sol, mais affaire bi dañ ko précipité, mu dem fa foofu.
Ñi ko précipité mooy ñan? Mooy?
Bon, ñi ko yóbbu foofu.
Mooy Victorine Ndeye ak ñeneen ak ñeneen.
Bon, mënuma citer kenn, mais ñi fa dem, bëgguma citer seen tur, avec le respect que je leur dois. Mais ñoom xam nañu seen bopp. Bu ñu ma teeloon wax, le roi allait porter son manteau royal doog a dem rencontrer.
Donc dafa mel ni anam mi ñu ko teeroo fële ca présidence dafa di loo xam ne neexu leen ba léegi, parce que kenn joxu ko gëdd bi war, notamment mu war a sol yére bi nga xam ne mooy yére buur bi, solu ko woon keroog muy dem daje ak président.
Loolu am na, parce que bu ñu ma ko waxoon, le roi dafay voyager ak Yére manteau royal. Mais comme il était, son état de santé nekkoon na loo xam ne daal lu metti Sénégalais la, metti Mankagne yi, jotuñu informé wu naka la président bi mun a recevoir un roi comme lui.
Tey ca Bula, tey ci communauté Mankagne yi, mën naa ne sax ci Sénégal ak ci àdduna, képp koo xam ne jël nga sa gët teg ko Sénégal di xool li nga xam ne mooy àq ak yelleef doomi aadama nuñ koy salfaañe fi, ñëpp tiit nañu. Yéen, bu ngeen nekkee foofu ca Bula ak le roi, naka la gisee li nga xam ne yëpp mu ngi fiy xew tey?
Bon, ñu bëri ñi bi ñuy yëgee xibaar bi dañuy daw masawu roi bi, xamal ko ñoom ñëpp ñu ngi ci ginnaawam, di ñaan François jóg ci lal bi mu tëdd hôpital. Moo tax bi ñu gis muy yàgg, roi bi yebal ma pour ma ñëw seeti doomam, far ma remercier la yow mi ñu yéegal xibaar depuis la Guinée-Bissau. Mais bu duloon yow, dañuy dégg le bruit qui court rek, Français yi bëri nañu, François Mancabou, François Mancabou. Mais bi nga demee ba ne doomu roi bi, dañu doog a tiit ne donc Suñu François la.
suñu François la.
François boo xam ne daal bu demee depuis 2021, bu demee def 3 mois foofu, mu ñibbi si, man ma dem def 3 mois. Le 17 bi ma war a relever, le 17 juin bi ma war a relever, gisuma ko. Ñu nekk di seet portable am du jàll. Information bi ñëw ak ci ñun.
Tey ci sama tur ak ci turu doomi Sénégal yëpp ak képp koo xam ne àq ak yelleefu doomi aadama ñor na la, maa ngi leen di masaw, di la bàyyi nga tàggatoo ak Sénégalais yi, wax leen li nga xam ne moom ngeen di nar a def ci fan yi ñu nekk pour seen doom ji di François Mancabou mën a jóg ak jàmm te muy luñ ko yéeneel.
Bon, maa ngi gërëm bopp Sénégalais bi dëgg xibaar bi ma joxee, di leen ñaanal, ñi ñaanal François mu jóg fi mu tëdd, mun a wax ak Sénégalais yi lii ak lii moo tax mu àgg fi mu nekk. May wax an waxula na bayit naan na tulung song si na nata na tëng François nata dikalisa kino François noore, François noore kinye kabulan mantenya a remercier ren wala tub ñaan alonga te wi du tup winu lu butaan na wutka pour dara winanu baxa. Merci, monsieur Touré.
Merci, jërëjëf.